Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef yi jëf. Di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di seede ne moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmm Yàlla ki xéewalam ak ki barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci nose gi di Sullamul Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul sallallahu alayhi wa sallam lil allaamati Xaafid Ibn Ahmad Alxakami rahimahullahu taala. Nose gi nga xam ne mi ngi ci jàngale li gën a am solo ci xam-xam, muy xam-xam bu aju ci wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne fi tawxidillah, gannaaw bu mu ko tuddee ne mooy ilmul usul, xam-xam la boo xam ne mooy cosaan di xam-xamu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ci faslu bi weesu kon, gannaaw bi mu waxee ci ñaareeli nawu ci tawxid, gannaaw ba ñu xaajalee lii di wéetal Yàlla ci ñaari xaaj, ñaareeli xaaj bi nga xam ne mooy tawxidul ibada, ñu waxoon ne bari na ay tur, des na ko tuddee tawxidul ibada, tawxidul uluhiya, tawxidu altalab wal qasd, genn tawxid gi la. Kon comme wax na ci xaaj booba ne mooy firi laa ilaha illa Allah, indi shartay laa ilaha illa Allah, kon dina jekk mu indi buntu bi tey mu duppee ne faslun fi taarifi al ibada wa dikri ba'di anwaa'iha wa anna man sarafa minha shay'an li gayri llahi faqad ashrak. Kon dina jekk mu xamle lan mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla jooju, ndax bariwaat na nit ñi ñu leen wax naan ah, jaamu Yàlla day ku ko tuxal bokkaale nga. Bokkaale mooy nga tuxal lenn ci jaamu Yàlla dafa ko ku dul Yàlla. Waaye bariwaat na ci nit ñi ñoo xam xamuñu dëgg-dëgg lan mooy jaamu Yàlla, ba mën naa tuxal sax ak jaamu Yàlla defal ko ku dul Yàlla. Buñ ko nee lii nga def bokkaale, mu ne déet, bokkaale wu ma, ndax dama ko defal nangam. Te fekk loolu mu ko defal xamul na lii jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ko war a defal. Kon problème fi mu nekk mooy ñàkk a xam dëgg-dëgg lan mooy jaamu Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi di ko xam ne di xam ne sa dëgg-dëgg lan mooy al ibada ak lan lañ ci jublu, ak di ci joxe ay niral, ndax ay façon bari na lool, maanaam mëne su ko lim, waaye dinañ la jox définition bu général boo xam ne boo ci nattee lépp loo xam ne ni rek jaamu Yàlla la, di nga xam ne kon lii jaamu Yàlla la. Moo tax kon mu ne thumma al-ibadatu hiya ismun jaami'u likulli ma yarda al-ilahu as-saami'u, wa fi al-hadithi muxuha ad-du'aa'u xawfun tawakkulun kadha ar-rajaa'u wa raghbatun wa rahbatun xushuu'u wa xashyatun inaabatun xuduu'u wal-isti'aadatu wal-isti'aana kadha istighaathatun bihi subhaanahu wad-dabhu wan-nadru wa ghayru dhaalik fafham hudiita awdaha al-masaalik wa sarfu ba'dihaa li ghayri llaahi shirkun wa dhaaka aqbahu al-manaahi. Kon fii la xamle lan mooy jaamu Yàlla, comme ni ko ci taarif bi, faslun fi taarifi al-ibaada. Ci buntu bi dina fi xamle lan mooy sa dëgg-dëgg lan mooy jaamu Yàlla, wa dhikri ba'di anwaa'iha, waaye mu jox la ci ak niral, ci limal la yenn façon yi jaamu Yàlla yi.
Donte ne dalay jox définition bu général ba noppi ne la yii day ci la bokk, waaye ci biir mu ne la wa gayru dalik, ak yeneen yu dul yii, nga nattee ko taarif ba mu la waxoon. Mu ne wa anna man sarafa minha shay'an li gayri llahi faqad ashrak. Waaye nga bis boo xamee lan mooy jaamu Yàlla, nga xam ne lépp luñ ci tuxal, maanaam lépp loo xam ne dañ koo tuxal def ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa loolu mooy bokkaale. Bokkaale yi nga xam ne mooy a'zamu ad-dunub, bakkaar bi gën a ñaaw ci bakkaar yi, bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi, bakkaar bi Yàlla dul jéggale te ci ku si dee te tuubu ko, loolu mooy ashirk. Kon ci la waxee ne thumma, kon gannaaw li jiitu, al ibadatu, lii di ak jaamu, kon nee na hiya, ci fii la koy taarife, mooy yëgal ne mooy ismun jaamiun li kulli ma yarda al ilahu saamiu. Loolu mooy al ibada. Ismun jaamiun, tur la woo xam ne dafa ëmb, dajale mbooleem li nga xam ne nee na mooy li kulli ma yarda al ilah. Loolu mooy nattukaay bi. Lépp lu Yàlla gërëm, lépp lu Yàlla gërëm rek, lu Yàlla bëgg gërëm ko, loolu def ko ak jaamu la, ñu war koo defal Yàlla subhanahu wa taala. Kon boo ko defalee keneen mooy bokkaale la. Al ilah mooy ki nga xam ne moom la ñuy jaamu, ki yoo jaamu mooy al ilah. Assaami mooy kiy dégg moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñu gis ne borom téere bi fii daf ñëw tënkal taarif boo xam ne boroom xam-xam yu bari taarifee nañ ko lii di al ibada, bu gën a siiwee ci Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, ba mu waxee ne al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu taala wa yardaah min al aqwali alzahirati wal batina. Noonu la ko taarifee, borom téere bi tënkal ñu ko fii. Mu ne al ibadatu, jaamu, ismun jaamiun, tur la woo xam ne dafa ëmb, dajale, li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaah, lépp rek loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko, gërëm ko, lépp lu Yàlla bëgg gërëm ko, moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi, moo xam wax la wala jëf la, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ, al-zahira wal batina. Am na ci jaamu yi loo xam ne dafay nëbbu, ci xol lay nekk, comme wàkkirlu, comme tiit, comme ni koy ragal, comme ni mu koy misaale, comme bëgg ci boppam. Ay jaamu yu màgg la, ci xol lay nekk, wala luy feeñ nga xam ne cër yee koy def, loo xam ne cër yee, moo xam ne moo xam làmmiñu koy wax ci tudd Yàlla yi ak sàbbaal koog yu demee noonu, wala lu su mel ni julli, yu mel noonu nga xam ne dafay feeñ, yooyu yëpp ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye daal règle bi mooy na nekk loo xam ne lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla bëgg la. Buñ ko ko defalee moom Yàlla subhanahu wa taala mooy jaamu nañ ko, buñ ko defalee keneen ku dul Yàlla mooy bokkaale nañ ko, maanaam tuxal nañ lenn ci loo xam ne ak jaamu la defal ko keneen ku dul Yàlla. Mu ne wa fi lxadiisi muxuha duaau, ñëw na ci xadiis ne lii di ak jaamu day, lii di ak jaamu mooy al ibada, lii ak yuuram, lii ak yuuram mooy ñaan, maanaam ñaan mooy li gën a am solo ci jaamu Yàlla. Maanaam nga dégg ci ne adduaa muy ñaan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, jaamu Yàlla ju màgg la, jaamu Yàlla ju màgg la, bal mooy li gën a màgg ci ak jaamu, mooy li gën a màgg ci ak jaamu. Comme ni nga ko waxee fii, ñëw na ci xadis buy wax naan adduaau muxul ibada, comme ñëw ci xadis yi Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu, at-Tirmidhi rahimahullahu taala fi al-Jaami' indi xadis boobu, doon ne xadis boobu Boroom xam-xam yi wax nañ ci ak ñàkk wéram. Addu'aau muxul ibada, wax nañ ci ak ñàkk wéram. Même at-Tirmidi rahimahullah, ba mu ko indee ci téeréem, ishaara na loolu, maanaam junj na luy wane ak ñàkk wéram, bam ne garibun min hadha alwajh, garibun min hadha alwajh, la nacrifuhu illa min xadith ibni Lahi'a. Bi mu waxee loolu, loolu ak junj la ci ak ñàkk wéram, ndax xadis bi ci càllale gi mu ñëw am na si waay ju ñuy tuddee Abdullah ibni Lahi'a, kooku deesul nangu xadisam, rawatina bu fekkee daf saa beru. Te moom Tirmidi nee na la moom rek lañ ko xamee. Xadis bi càll gi mu ñëw ci yoonu Abdullah ibn Lahi'a rek lañ ko xamee, te moom nekk na koo xam ne deesul nangu xadisam, rawatina su beroo, ndax mu awalan mudallis la, ñaareel ba fiihi daaf. Abdullah ibn Lahi'a lu dul yenn exception bu si bu al abadi lay jëlee ci moom. Moom at-Tirmidi kon junj na ñàkk wéru xadis boobu. Même xaafis si jëmmi boppam, xaafis Xakami ci Maarij, bi mu indee xadis boobu wax na ko, indi na waxi Tirmidi bi, mu ne ba mu ne Tirmidi solo na ko, wa qaala garibun min hada alwajh la nacrifuhu illa min xadis ibni Lahi'a. Kon junjal na la lool. Moo tax boroom xam-xam yenn saa bu ñu leen dilee xadis bu wérul it dinañ la junj, dinañ la wax, bul jël rek demeek moom noona. Am na xadis bu ko gën a wér, xadis ba wér dafay wax naan adduaau huwa al ibada. Ba moom xadis bu wér la. Adduaau huwa al ibada, ñaan sa dëgg-dëgg mooy ak jaamu Yàlla, ñaan sa dëgg-dëgg mooy ak jaamu Yàlla. Kadalika xadis ba ñëw di wax naan, ba léegi ñëw na ci at-Tirmidi, xadis ba bay wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis Abi Hurayra: laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a, laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Amul lu gën a tedd fa Yàlla baraw ñaan. Maanaam ñaan mooy li gën a tedd fa Yàlla subhanahu wa taala. Xadis boobu xadis bu wér la. Kon xadis yu wér yooyu doy na, fiihi guniya an hada alxadis alladi huwa adduaa muxu al ibada. Te jubluwaay bi benn la, maanaam lim la bëgg a wax foofu mooy solo si ñaan am ak dayo bi mu am, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne sax mooy ak jaamu si boppam. Loolu nag mooy wane ne comme ni mu waxoon ci alxajj, mu ne alxajju arafa, sa dëgg-dëgg aj sa dëgg-dëgg mooy arafa. Te aj du arafa rek, waaye arafa daf see nekk ponk boo xam ne fa màgg lool. Noonu la ñaan mel, noonu la ñaan mel ci jaamu Yàlla yi, noonu la ñaan mel ci jaamu Yàlla yi. Kon bu mu ne addu'a huwa al ibada, loolu lay fii xadis boobu, xadisu an-Nu'man ibni Bashir radiyallahu taala anhu, at-Tirmidi solo ko. Kon loolu benn misaal la ci ñaan. Mu tuxu, benn misaal la ci jaamu Yàlla yi. Mu tuxu ci beneen ne xawfun, xawfun ay alxawf, alxawfu kadalika min anwaaci alcibaada, ay alxawfu min Allahi azza wa jal. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Lii di ragal, ragal ci jaamu Yàlla yi la bokk. Lii wane ne ak jaamu la bi borom bi tabaraka wa taala diglee ne nañ ko ragal. Gannaaw bam ne bu leen leen ragal ñoom, bu leen leen ragal ñoom, maanaam awliyaa shayatin yi, bu leen leen ragal, waaye na ngeen ma ragal man Yàlla ndéem gëm ngeen, na ngeen ma ragal man Yàlla ndéem gëm ngeen. Kon bi mu diglee ñu ragal ko rek mooy wane ne loolu ak jaamu la. Lépp lu Yàlla digle rek dafay wane ne lii ak jaamu la. Bal ragal dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Ragal li ñu tuddee xawfu sir, ndax tamit ragal boroom xam-xam dañ koy seddalee ne am na lu ñu tuddee alxawfu at-tabi'i, loolu taxul ñuy wax, maanaam ragal gu naturel gu nekk ci doomu aadama, nga xam ne Bu gisee gaynde man ragal ko, wala jaan, wala yu mel noonu, wala tiit, loolu taxul ñuy wax, loolu lu naturel la. Mais li ñuy tuddee xawfu sir, di ragal koo xam ne wala loo xam ne danga yaakaar ne mën na laa lor ci loo xam ne Yàlla rek moo ko mën a yeggale ci yow. Yow kooku noonu nga gëm ci sa xol bi wala ngay tiit ne mën naa yeggale lor googu ci yow, comme ku koy def ci ab bàmmeel, maanaam kuy ragal ab bàmmeel wala ab jinne wala ab xërëm wala lu mënti doon ci mbir yooyu nga xam ne nit ki day am ak ragal bu muy ragal yooya ngir ak lor jóge ci yooya dal ko. Te loolu Yàlla rek subhanahu wa taala moo ko mën a teg. Loolu la ñuy tuddee xawf bi nga xam ne shirk la, nit ki bu ko ragalee mbir yooyu nga xam ne Yàlla la war ragal. Moo tax fii mu wax ne fala taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, wa xaafuuni. Jullit ñi ci gazwatu Uhud bi xare bi jeexee, ñuy waaj pour dellu, xibaar, maanaam benn xibaar wala lu ñuy tuddee lu ñu siiwal daal, rumeur ne ñoom yéefar yi pareeguñu, dañuy ñëwaat pour dalaat seen kaw. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Parce que dina ñëw ci biir borom téere bi ne lii di alxashya moom it mu ne muraadif la lil xawf. Donc ne yéen borom xam-xam yi dañu jëm ci ne alxashya maanaam am na différence tuuti ak alxawf, ndax alxashya ragal la koo xam ne ci xam-xam lay tegu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne ñi am xashya ci jaam yi mooy ñi ko xam, mooy borom xam-xam. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ndax xashya ragal la koo xam ne ci xam-xam lay tegu, te ragal koo xam ne ka koy def day màggal li muy ragal, da koy màggal. Bokkul ak xawf. Xawf nee nañ mën ngaa ragal loo xam ne xamoo sax lan la, te mën naa nekk lu ñàkk solo. Maanaam mën ngaa dégg fi benn bruit rek nga tiit, nga ragal, te xamoo sax la, peut-être xëñ na benn muus moo kii fii nii rek wala benn bruit bu ndaw, fekk sax loolu xawfu la. Amma xashya nag yakunu an taadim wa an ilm, loolu dina ñëw. Waaye si gàttal biñ leen waxee ne ñii day ñi ngi waaj pour dalaat seen kaw, loolu la ñu wax xasbuna Allah wa ni'mal wakil, inqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam yamsashum suu ittaba'u ridwan Allah. Kon loolu mooy ak ngëm, nga gëm ne même li nga xam ne nii sax dafa dal ci sa kaw, day fekk ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal ci dogalam ak kàttanam ak coobareem, ci lool la la dale. Mais bu dul lool la, amul lenn lu la mën a lor te Yàlla subhanahu wa taala dogalu ko ci yow. Mu ne tawakkulun kadhalika at-tawakkul, at-tawakkulu min al-ibadati al-azima, ay at-tawakkul ala Allah wa huwa i'timadu al-qalbi alayhi wa thiqatuhu bihi. Tawakkul mooy wakkirlu. Wakkirlu mooy xol bi wéeru ci borom bi tabaraka wa taala, wékku ci moom Yàlla subhanahu wa taala, xam ne doy na la sëkk moom Yàlla subhanahu wa taala ci lépp. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ni wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Kadalik mu nekk ndigal gu Yàlla subhanahu wa taala digle ci nañu wakkirlu ci moom. Bal dafa jiital fii aljaaru wal majruur, loolu di ifaada alxasr kama fi ilmi albalaaga, taqdimu ma xaquhu taaxir. Wa ala Allahi fatawakkalu, waxewu ko tawakkalu ala Allah. Tawakkalu ala Allah mooy wàkkirlu leen ci Yàlla. Loolu boo ko waxee woon noonu ci làmmiñu arab, mën ngaa wàkkirlu ci Yàlla, mën ngaa wàkkirlu ci leneen lu dul Yàlla. Mais boo ne wa ala Allahi fatawakkalu, maanaam ci Yàlla kot na ngeen wàkkirlu, comme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maanaam ci moom kese lañ wala wàkkirlu, War ñoo wàkkirlu ci keneen ku dul moom. Moo tax mu ne in kuntum muminin, ndéem gëm ngeen, comme nam ko waxee ci alxawf. Alxaafis di wax ne loolu dafay tekki ne wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko dafay wane ak ngëm. Ñàkk koo def it dafay wane ak ñàkk a gëm. Mu ñëw ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadisu as-sab'iin alladina yadxuluuna aljanna bi gayri xisaab wala adab, mu ne yadxulu aljannata min ummati 70,000 bila xisaab, hum alladina la yastarquuna wala yatatayaruuna wa ala rabbihim yatawakkaluun. Dafa bokk ci seeni melokaan muy 70,000 yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xeetam ne ëllëg dinañ dugg aljana sans Yàlla subhanahu wa taala du leen xisaab, maanaam kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal. 70,000 yooyu, muy 70,000 yooyu, bi Yonent bi waxee loolu, doon nañ laajante seen biir: waaw, ñooñu ñooy ñan ak lan lañ def, lan mooy seeni jëf? Biñ nekkee di wax di wax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnaat seen biir, wax leen seen melokaan, ne ñooñu day ñooy ñi nga xam ne laa yastarquun, du ñu dem di sakku ak mocc ci kenn, du ñu mocclu, wala yatatayaruun, du ñu gaafal, du ñu gaafal, wa ala rabbihim yatawakkaluun. Wa ala rabbihim, maanaam ci seen boroom képp la ñuy wàkkirlu, kese nag, kese. Fay dafa jiital jaaru majruur, la même chose. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Te wakkirlu gu ñu wakkirlu seen boroom sax moo waral yi weesu duñ ko def. Maanaam lii mu mujjee tudd moo waral duñu mocculu. Mocculu nag lañu wax, ndax mocculu sax la ci sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na moccu ay sëtam, daan na moccu keneen, waaye kadalika Jibril mocc na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, raqaahu Jibril. Waaye mocculu, ndax istarqa ak raqa du benn. Raqa, istarqa mooy nga koy sàkku, as-siin li talab, nga dem di ko sàkku ji. Ñii ci seen tamaamu at tawakkul, seen wakkirlu gu mat sëkk mooy tax duñu dem di ko sàkku ci kenn. Mën nañ ko defal seen bopp nag, nañoo mocc seen bopp. Kon mocc lu sax la, ma ne nit ki mën naa mocc boppam, mën naa mocc njabootam, waaye am maa jóg di ko sàkku ji. Loolu tax borom di tuddee lii taxqiqu tawxid. Kenn du wax it ne maanaam ki dem sàkku, ki ko dem sàkku ji, maanaam def na lu bon wala nangam, waaye dafay wàññi ak tawxidam. Maanaam tuddee da dul am li ñu tuddee taxqiqu tawxid ak kamaalu tawxid. Ki koy dem di ko sàkku ji, taw li gën a mat ci tawxid mooy ñàkk koo sàkku. Nit nag bu ñëwee di la ko defal te sàkku woo ko ci moom, te santoo ko ko, waaye dafa ñëw rek di la ko defal, bu boobaa doo génn ci 70,000 yi nii. Mais daal ñoo xam ne 70,000 yi, lii seen melokaan mooy duñu mocculu, duñu gaafal dara, waaye it ci seen borom kottu la ñuy wakkirlu. Kon loolu mooy tawakkul. Kon xawfun, tawakkulun, kada arrajaau. Mu ne kadalika lii di arraja ci jaamu Yàlla yu mag yi la bokk. Arraja mooy yaakaar, nit ki wéer yaakaaram ci borom bi tabaraka wa taala, yaakaarul kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ci loo xam ne amul kenn ku ko si mënal dara ku dul borom bi tabaraka wa taala. Yàlla rek la si yaakaar, du si yaakaar keneen. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu dalil la ci arraja. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ñaanu almakrub, mooy ki nga xam ne dafa toll ci ay tolof-tolof ak i jafe-jafe: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi wala ila ahadin min xalqika tarfata ayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan lool: Allahumma, yow Yàlla, rahmataka arju, sa yërmande rek laa yaakaar, maanaam yaakaaruma keneen mbaa leneen lu dul sak yërmande. Kon fala takilni ila nafsi, bul ma wékk ci sama bopp, wala ila ahadin min xalqik, bul ma wéer ci kenn ci say mbindeef lu toll ni tarfatal ayn, lu toll ni xef ak xippi, Maanaam man daal ci yow rek laa wàkkirlu, yow rek laa yaakaar. Kon loolu mooy ar-raja, di yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Ñu gis ne la mu jiitaloon di alxawf ak lii di ar-raja, moom la borom di tuddee ne mooy ñaari laaf yi nga xam ne moom la nit ki di naawee jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Dafa nekk ñaari jaamu Yàlla yu mag, ñaari jaamu Yàlla yu mag. Nit ki tamit war see am luñ tuddee équilibre, maanaam warta jiital xawf ba mu ëpp, waaye warta am yaakaar gu ëpp. Ñaar yooyu ba mu si ëppal rek, comme ni ko Ibnul Qayyim rahimahullah taala di waxee, da koy gaañ. Ba tax na daf see war a am équilibre, comme ni nga xamee ne picc ñaari laafam yi faw mu am équilibre ngir mu mën a naaw. Beneen ba bu gënee kii beneen ba rek du dem. Kadalik nee na xawf ak raja noonu lañ mel ci jaam bi. Xawf ak raja noonu la mel ci jaam bi. Am na ñu mu ne ñu bari ñu réer ci jaam yi, ñii la leen sànk mooy ëppal ci ak xawf, comme yenn suufiyanke yi. Ñeneen ñi la leen sànk mooy ëppal ci ak raja, comme murji'a yi. Parce que ak tamit kadalik yenn suufiyanke yi, suufiyanke ñi ci wàll yëpp lañ nekk. Am na suufiyanke yoo xam ne ci ak xawf la ñu ëppal, am suufiyanke yoo xam ne ci ar raja la ñu ëppal, ba yombal mbir yi ba naan maanaam bàkkaar daal du lore. Man daal du ma jaamu Yàlla ngir ragal sawaraam wala bëgg aljanaam. Waaye daal nit ki daal booy jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla rek ci almahabba, mais du ak xawf wala raja. Loolu lépp wedd texte yi la, loolu lépp wedd texte yi la. Kon ñaar yooyu ñaari jaamu Yàlla yu màgg la, lii di alxawf ak arraja. Mu teg ci wa raghbatun wa rahbatun xushuucu wa xashyatun inabatun xuduucu. Ar-raghba mooy xemem, xemem di jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Ar-rahba kadalika mooy tiit, tiit ak ragal. Ndax même xaafid ci Macaarij dane rahba ci xawf lay dellu, raghba ci raja lay dellu. Amma alxushuu mooy toroxlu, attadallul lillahi azza wa jal, di toroxlul Yàlla subhanahu wa taala. Ñett yooyu yëpp laaya ja dajale na ko ci innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayrat wa yadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Yàlla subhanahu wa taala doon tagg ay jaamam yu baax di alu Zakariya, ne nekkoon nañ ñoo xam ne day yusaaricuuna fi lxayrat, dañ daan rawante ci ay yiw, wa yadcuunana, ñu daan ma jaamu, daan ma ñaan man Yàlla, ragaban wa rahaba, ànd ak xemem ak lii di ak tiit di jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, wa kaanu lana xaashiin, ñu nekkoon ñoo xam ne ñuy toroxlul Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika noonu la ñëwee ci xadiisu duaa nawm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa ne: allahumma inni aslamtu nafsi ilayk, wajjahtu wajhi ilayk, wa aljatu dahri ilayk, wa fawwadtu amri ilayk, raghbatan wa rahbatan ilayk. Kon ak jaamu la, ak jaamu la. Yow Yàlla, jébbal naa sama bakkan bi, jébbal naa la ko, jubal naa sama xar kanam gi ci yow, wéeru naa ci yow, maanaam wakkirlu naa, wa fawwadtu amri ilayk, lu may tawakkul, raghbatan, loolu lépp maa ngi ko lal ci ak xemem, bëgg, waaye rahbatan ilayk, ak tiit ak di ragal di jëm ci yow Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu dalil la ci jaamu Yàlla yooyu. Mu teg ci lil alxashya, comme niñ koy waxoon sànq. Alxaafid dafa wax ci Macaarij mu ne ay min anwaa al ibada alxashya, alxashya. Mu teg ci mu ne wa hiya muraadifatun lil xawf. Moom dafa jàpp ne muraadif la. Muraadif ci bu ñu ko waxee ci luga mooy ñaari baat yoo xam ne li ñuy firi benn la, ñaari baat yoo xam ne li ñuy firi benn la, amul différence. Al muraadifaat fi luga. Waaye comme ni mu leen ko waxee sànq, yeneen borom xam dañoo jëm ci ne bayna al xawfi wa al xashya umumun wa xusuus. Fa al xashya yani axassu min al xawf, fa huwa xawfun maa al ilm wa taadim. Maanaam lii di al xashya dafay nekk ragal goo xam ne xam-xam moo koy lal, Waaye màggal li ngay ragal. Moo tax borom bi tabaraka wa taala askanale ko borom yi xam-xam yi, maanaam ñi ko xam dëgg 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 ñooy am xashya ci moom. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Mu teg ci al inabatu wal xudu wa xashyatun inabatun xuduu. Al inaba hiya huwa tawba, yani at tawba. At moom mu tuddee ko al inabatu, mu ne hiya wa hiya tawbatu an nasuux. Al inaba mooy di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ak di tuub, di dellu ci moom, wa rujuu ila Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax. Kon ndigal la buy war na kon lii jaamu Yàlla, wa anibu ila rabbikum, dee leen tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, wa aslimu lahu, di jébbalu ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy al inaba. Alxuduu, alxuduu kadalika nee na wa huwa alxushuu wa tadallul bi maanan. Nee na lii de alxuduu moom mooy alxushuu, maanaam toroxlu gi ñu waxoon sànq, ak nit ki di suufeel boppam mooy at tadallul, di suufeel boppam ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, di toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy alxuduu. Loolu it jaamu Yàlla la, ba tax na duñ ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu toroxlul kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu suufeel sunu bopp ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na lépp luy wane ak suufeel, jaam bi di wane ak suufeel ak toroxlul lenn, boroom xam-xam yi dañ koy boole ci ne loolu dafay bokk ci shirk, waruñu ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax lii di as-sujud, ñu koy defal Yàlla subhanahu wa taala, nit ki di sujuudal Yàlla subhanahu wa taala, ndax loolu xuduu la lillahi azza wa jalla. Ba tax na duñu sujuudal kenn mbaa lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ba ci la boroom xam yi demee ba tere sax yéen yi nga xam nit ñi dañ koy def ci yenn jeux yi, ay karaté yooyu, bu ñuy kii di sëgg noonu, mel ni koy xaw, waaw, loolu dañ koy boole ci maanaam al xuduu. Kenn waru koo defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boroom xam di ko tere. Mu teg ci lii di al istiaada. Mu ne wal istiaadatu wal istiaana kada istigaathatun bihi subhaana. Al istiaada mooy muslu, sàkku ak muslaay, mooy kadalika al iltija, al lujuu ila Allah azza wa jal, ngay muslu ci Yàlla subhanahu wa taala mu musal la, moom rek moo la mën a musal. Loolu ak jaamu la. Borom bi tabaraka wa taala moo wax ne wa qul rabbi audu bika min hamazati shayatin. Mu waxaat ne qul audu bi rabbil falaq. Mu waxaat qul audu bi rabbi nnaas. Loolu la digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne ci moom lay sàkku ak muslaay mooy borom bi tabaraka wa taala, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon moom rek lañuy sàkku ak muslaay, duñu sàkku ak muslaay ci keneen. Moom rek moo ñu mën a musal, moom Yàlla subhanahu wa taala fegal ñu ak lor. Mu waxaat ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: a'uudu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bisultaanihi al-qadim min ash-shaytaani ar-rajim min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, a'uudu billahi al-azim, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla mu màgg mi, ci mu musal ma ci ki nga xam ne mooy seytaane. Amul kenn ku la mën a musal ci seytaane ku dul borom bi tabaraka wa taala. Ba loolu it moo waral muslaay googu boo ko tuxalee di sàkku ak muslaay ci leneen wala keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu nekk bokkaale. Boo jàppee ne mbaa nga yaakaar ne lenn mën na laa musal ci seytaane wala ci ay lor, lii comme ni ñenn ñu wax naan ay cat wala bët wala nangam, loo xam ne danga koy takk par exemple mu lay musal, wala loo xam ne danga koy naan mu lay, loolu shirk la bu booba, ndax yow jàppoo ne Yàlla moo la mën a musal, waaye da nga wékku ci leneen jàpp ne loolu mën a musal. Kon lii daal al istiaada, al istiaada jaamu Yàlla la. Al istiaana mooy sàkku ndimbal, maanaam Sàkku ndimbal loolu it, talabul awn la yakunu illa min Allah, ci loo xam ne kenn mun la see dimbale ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moom la ñu waxoon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, si ba mu jiitalee lii di iyyaka, ne yow kese, yow Yàlla subhanahu wa taala, ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ibn Abbas kadalika: ida staanta fastain billah. Saa sooy sàkku ndimbal, nanga ko sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala, ci loo xam ne kenn mënu la see dimbali ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Saa su ne noonu la ñuy tafriqee. Bu dee loo xam ne dangaa sàkku ndimbal ci mbindeef, ci koo xam ne kuy dund la, ku teew la, ku am kàttan la ci dimbali la ci loola, loolu du shirk, loolu lu naturel la. Moom ak li ñuy bëgg a wax ci istigaatha la même chose. Istigaatha muy sàkku wallu, woote secours ci koo xam ne kuy dund la, ku teew la, ku mën na laa wallu ci loola. Boo ko si woowee du bokkaale, loolu lu naturel la. Comme kuy bëgg a lab, gis fële ku ko mën a sauver, mu ne ko, mu yuuxu ko, ne ko kaay wallu ma, wala mu woote sapeur pompier wala mel noonu. Loolu kenn du wax ne shirk la, ndax kooku shurut yooyu daje na si: xayyun, xaadirun, qaadir. Waaye yii bu si benn manqué rek, yow koo xam ne dundul asla ngay sàkk wallu ci moom. Oto bi bëgg këpp, nga naan diw, ah, kooku aslan dundul. Même bu fekkee mi ngi dundu, newul foofu, laysa bi xaadir, ah, wala qaadir. Peut-être mi ngi si salon moom di naan yu seddam. Boo koy woo moom dalay dégg, la yasmau duaakum walaw samiu mastajabu lakum. Kon loolu istigaasa shirkiya la, ndax yow kooku muy woo si jamono jooju noonu di sàkk wallu ci moom, dafa jàpp ne maqaamu Yàlla la. Yàlla rek moom moo mën a wallu jaam bi ci situation yu mel noonu, nga xam ne Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy teew fépp, am kàttan ci lépp, moo la mën a wallu foofu. Keneen mën la faa wallu ku dul moom. Te même bokkaalekat yi bu njëkk, buñ tollaan si jamono yooyu, daanañu bokkaale, ñu xam ne Yàlla rek a fa, Yàlla fa nekk. Mais nag mushriku zamanina ñun, comme ni ko Ibn Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah waxee ne ashaddu shirkan aw aghladu shirkan min al awwalin, ndax ñoom bokkaalekat yi bu njëkk buñ nekkaan si sécurité wala dañ nañ bokkaale, mais buñ demee ba xam ne fii Yàlla rek a fi sës, Yàlla rek la ñuy woo. Mais tey ngay gis kuy waaja dee di bokkaale, di woo keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ak wàllu ci moom. Mooy al istigaatha, al istigaatha. Kon wal isti'aanatu wal isti'aadatu wal isti'aana kada istigaathatun bihi subhaana. Istigaatha mooy sàkku wàllu ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg ci wa dabxu wa nadru. Addabxu mooy rendil. Rendi ci jaamu Yàlla yu mag yi la bokk. Mu tax na duñu rendil la kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kazalik duñu rendi ci turu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Duñu rendil Yàlla, duñu rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mooy ci ndigalam la ñuy rende li ñuy rendi yëpp, moo xam ci tabaski wala hadi yi ujaaji di rendi ca Makka ci aj gi, wala sax booy ngénte wala yu mel noonu, ci ndigalu Yàlla. Yàlla la ko dig nga koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Rendi googu jaamu Yàlla. Kazalik ci turam nga koy defee. Borom bi tabaraka wa taala ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa salli li rabbika wanhar, fa salli li rabbika wanhar. Fii mu jiital aljaar wal majruur, ay wanhar li rabbika aydan, fa salli li rabbika kadalika wanhar lahu. Comme ni nga xam ne Yàlla kese ngay jullil, lii di an naxru moom rek nga koy defal. Mu waxaat ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Sama mboolem ay julli, samay mboolem an nusuk mooy jaamu Yàllay rendi, lépp lu may rendi moom Yàlla rek, sama dund ak sama dee Yàlla rek a ko moom, du ma ko si bokkaale kenn. Ba tax na nit ki saa su rendilee keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, maanaam si ndigalu keneen ku dul Yàlla, moo xam xambu bee tax nga koy rendi, tuur ay tuur wala ay ndëpp Wala ay xërëm wala jinne moo la ko sant ne la faw nga rey gàtt mbaa nag mbaa ginaar, yow bokkaale nga, bokkaale gu mag, bokkaale gu mag la. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laana Allah man dabaxa li gayrillah, laana Allah man dabaxa li gayrillah. Ci xadis Muslim, xadis bu wér, Yàlla rëbb na kii rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu bokkaale gu mag gi la, ndax dafa jël jaamu Yàlla ju mag muy rendi, tuur deret, di ko tuural keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di ko tuuree ci ndigalu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam jinne la wala xabru la wala ay xàmb la wala lu mënti doon. Wala ngaa dem si sëriñ mu ne la faw nga def sacrifice, faw nga rendi, faw nga rendi ginaar, faw nga rendi bëy, aw nag, wala lu mënti doon. Loolu shirk la. Wa nadru, an nadru mooy nidir, nga nidira jaamu Yàlla. Maanaam nit ki wax ne ah, bu ma Yàlla defalee nangam day dinaa ko jaamoo nangam, dinaa ko jullil wala dinaa ko wooral wala dinaa saraxe. Loolu mooy nidir. Loolu lu jiitu nga koy def teguwu la woon, yow yaa ko teg sa bopp, yow yaa ko warlul sa bopp. Moo tax borom xam dañuy wax ne dañ koo sib, nit ki waru koo def. Nadru laa yati bi xayr wa innama yustaxraju bihi min albaxil. Waaye nit ki bu ko xasee ba gàlloo dafay nekk lu war ci moom. Boo ko xasee ba gàllu sa loos dafay nekk lu war ci yow. Man nadara an yutia Allah fal yutihu. Boo ko xasee ba def day daal di war, day nekk jaamu Yàlla, faw nga def ko. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne thumma liyaqdu tafathahum wal yuufu nudurahum. Loolu di wane ne ak jaamu la. Wal yuufu, maanaam nañu mottali la ñu nidiroon. Yow yaa ko nidiroon, mottali ko, wa def ko comme yaa ko warlul sa kaw, def ko. Kadalika du ñu nidiral ku dul Yàlla subhanahu wa taala, donte ne si aslu ci cosaan nekk na lu ñu sib, waaye nit ki bu ko xasee ba def war na ci moom mu def ko. Doon duñ ko defal na ku dul Yàlla subhanahu, duñu nidiral ab bàmmeel mbaa ñuy nidiral ab jinne wala lu mënti doon. Moo tax mu nekk ci jaamu Yàlla yi. Nee na nag yii wa gayru dalik, daf laa limal rek lenn ci ay façon ci jaamu Yàlla yi ak yeneen yu dul yii. Moo tax mu ne fafham hudiita awdax almasalik, na nga dégg, na nga comprendre lii ma lay wax, li nga xam ne mooy yoon wi gën a jub ci yoon yi, awdaxa almasalik. Waaye nga xam lu am solo ci jaamu Yàlla yi, te mooy wa sarfu baadiha li gayrillahi, ngay tuxal lenn ci yii ma la wax, sarfu baadiha, lenn ci jaamu Yàlla yi nga koy tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla, shirkun, xamal ne loolu moo di bokkaale, bokkaale la. Wa daaka aqbaxu lmanaahi, wa daaka aqbaxu lmanaahi, loolu nag mooy li gën a ñaaw ci li Yàlla tere, mooy bokkaale. Li gën a ñaaw, li gën a bon ci li Yàlla tere mooy bokkaale. Ndax borom bi nga xam ne moo la bind yow jaam bi, jaar ak yow fi mu jaar ak yow, di la xéewalal, sant la nga jaamu ko, ngay dem di jaamu keneen, di ko bàyyi moom Yàlla subhanahu wa taala, wala nga di ko bokkaale ci jaamu googu te mu tere la bokkaale. Moo tax dara gënu koo ñaaw. Loolu la wax fii, wa daka aqbaxu lmanaahi. Borom bi tabaraka wa taala wax na ni wa man adallu mimman yad'u min duni illah man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama. Ana ku gën a réer kii? Amul. Moo tax ashirk a'zamu addunub. Mu waxaat ne inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim. Tooñ gënu koo màgg, tooñ gënu koo rëy lii di ashirk. Loolu tax xaafid Xakami rahimahullah wax ci Macaarij, mu ne hada wallahi azlamu zulm, maanaam ashirk, wa aqbaxu ljahli, réer gënu koo ñaawit, ñàkk xam borom bi tabaraka wa taala, ñàkk xam dayoom, wa ma qadarullah xaqa qadri. Wa akbaru lkabair, bakkaar bi gën a mag ci bakkaar yi mooy ashirk. Mun walida lam tadcu rusulu ila cheyin qabla altawxid. Tax yenente yi woote wuñ ci lenn ba jiitu lu jiitu tawxid, maanaam tawxid moom lañ daan njëkk a Woo nit ñi. Walam tanha an cheyin qabla tandiid. Amul lenn luñ daan tere lu jiitu bokkaale. Bokkaale lañ daan njëkk a tere, ndax mooy li nga xam ne maanaam nit ñi buñ ci deewee ñi ngi ci danger. Kon nit ki kay yow par exemple fii si àddina sax, nit ki bu fekkoon ñaari danger dafa taxaw ci kanamam, bi gën a màgg, bi gën a nekk danger ci moom, ci nga ko war a gën a muccal ba pare bi gën a woyof. Même médecin yi buñ ñëwee gis nit ki mu am ay danger yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaramam bii bakkanam xaj na si, li ñuy njëkk a def mooy sauver ko ba noppi, ba bakkanam mucc ba noppi, ñu soog a faj ay mbir yoo xam ne ay kii la. Mais yow nga fekk nit ñi ci ay shirk ak i bokkaale, ñu gis ay manahij yoo xam ne tey ci kaw suuf si wàllu daawa, waaw, dañuy woyofal yooyu, di woo nit ñi ci yeneen, di woo nit ñi ci yeneen. Loolu dafa wuuteeg woote yenente yi alayhim salaatu wassalaam. Nee na liñ daan njëkk woo nit ñi mooy tawxiid, liñ leen daan njëkk wattuloo mooy ay shirk. Mu ne walam yatawaad allahu ala dambin akbar mimma jaa ala shirki min alwaid alshadid. Doo fekk mukk ci alquran li Yàlla tëkkoo, maanaam ci ay bàkkaar yu Yàlla tëkkoo baraw shirk, baraw bokkaale. Mu ne wa fi saxiix an ibni Mas'ud radiyallahu anhu qultu ya rasul allah ayu dambi a'zam? Qaala an tajcala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Ñëw ci xadis wér ci albuxaari ak Muslim. Ibni Mas'ud ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ban bàkkaar moo gën a màgg ci bàkkaar yi? Mu ne ko mooy ngay wutal Yàlla moroom te moom mu bind la. Yàlla nga koy wutal moroom ak niroowaale te moom moo la bind. Kon loolu tax borom téere bi ne fii wa dhaka aqbaxu lmanahi. Kon mbokki jullit, bu fekkee xam nañ lii di al ibada, xam taarifam, xam ne ay façon yu bari la, du yim fi lim rek, waaye daf la indil taarif boo xam ne bu am la jaami, nga si natte lépp loo xam ne lu Yàlla bëgg la rek ak lum ñu sant, lum ñu digal ci téere bi mbaa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko, ñu xam ne loolu jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ko war a defal, waruñu ko defal keneen ku dul moom. Bis boo xamee ne nit tuxal na ko defal ko keneen ku dul Yàlla, tàbbi na ci lii di ashirk, di bokkaale. Asamani llahu wa iyyakum minhu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fiikum barak.